Hadj Hassan Gueye.
Ñi yëngu ci wàllum caada ci Sénégal mel na ni seenu njaaxle léegi mu jeex, ndax ci Observateur, Youssou Ndour, ministre conseiller du président de la République, ma nga ca naan président Sall ci boppam dina am taxawu ci wàllum koppar jëmee ko ci ñi yëngu ci wàllu spectacle. Youssou Ndour, ginnaaw tànki jàmm yu mu ca dox, am ca ndam ci ndimbalal ministre intérieur ak naatangoom bi ñu dénk wàllum culture. Ndimbal li nag mu ne du bàyyi kenn, musicien, fecckat, tëggkat, bongoman, ñëpp. Ñu bari ci ñoom nag, ñoom acteurs culturels yi joxante woon ndaje démb ci Ndakaaru ak diwaan yeneen ci Sénégal. Ci Ndakaaru, ci Colobane, Las xëy wane leen ak seenu takkook pasteefu. Yéenekaay bi jàpp ne seule fausse note yi mu ci gis nag mooy ñàkk teew star yu mag yu ci mel ni Wally Seck, Pape Diouf, Youssou Ndour, Viviane. Ñoom artistes yi nag ci manifeste gi gis ne pexe amatul, ubbi rek mbaa dee. Ca nag ñu ne xanaa du kilifa yi ñoo fi waxoon Sénégalu ñëpp, Sénégal ngir ñëpp. Enquête xëy wane nataali di jaaw dég dëggati ñu masque wu toog farankulaayu ak Pastef gu mat sëkk ci sit-in bi. Yéenekaay bi ne démb kenn desul, rappeur, chanteur, danseur, manager d'artiste, borom boîte de nuit, ñëpp. État bi ñu ne mel ni ku dellu ginnaaw. Youssou Ndour xamal leen ndimbal gu leen président de la République di waajal. Fada Freddy ne ñoom li ñu bëgg mooy liggéey, liggéey rek ngir sàmm seen ngor, bëgguñoo mujj ci yalwaan. Président au conseil dialogue social ba tey ak Enquête yéenekaay, soxna Innocence Ntap Ndiaye diggéem ndaje diggam ak acteurs culturels yi tey ji ci alxamis ji. Président Alioune Tine moom ci sunu làmb la mu gis mooy bu nu fàtte it les acteurs de la lutte, ndax ñoom it faaw ñu déglu leen. Mu ne jiital xadoo gëwoon di sàkku ci kilifa yi ñu toog ak ñu yëngu ci wàllu làmb ngir xool ci yan yoon lan mën a jaar bu ubbiwaat làmb ji, ca it du nu may nag virus bi occasion muy taxawaalu ci réew mi. Ngir saison 2020 2021 bu làmb ji, sunu làmb xamal ñu sax ne ministre Mactar Ba dina ci daje ak njiital CNG bi Bira Sène samedi 11h ci suba lay doon. Virus bi nag moom ak feebaru vaccin bi mu àndaale, ni ko Le Quotidien tuddee, fu ne ay candidat vaccin lu toll ci 10. Président Macky Sall moom la muy sàkku rek mooy ñu gën a yokk surveillance gi, may gët gi ñeel sunuy frontière. Source a tiit ngir waa Daara Jolof moom ak coronavirus bi, ndax mu ne ci benn bis dong diwaan ga am na 31 cas, 11 cas communautaire. L'hôpital ba ñu ne amul salle bu nu ber malade ya. Maire ba ñu ne Maawo Ndiaye ci boppam nga xam ne am na ca mairie ba ñetti agent yu am coronavirus. Ci gaax boo maraîcher bu Ndakaaru gii la bëgg a toll di yore mairie ba. Coronavirus nag di balaande bawul dara ba ci feetug Noël gi mu nar a xajamal. Wal Fajri ne feet la guy am ci jamonoy coronavirus ak dëkk bu naqari, dëkk bu dëgër. Wàllu politique, Khalifa Ababacar Sall, Les Échos ne sib na muulu wàllu entrisme, maanaam koo xamante ni da ngay xaar rek mu tooy nga tag. Ndax nag mu ne moom ancien maire ab Ndakaaru bu fi woon, démocratie gu wër day am majorité buy jiite ak opposition buy opposé wu. Politique mu ne dum njaayu, waaye xeex la ci lu sax ngir yokkute askan wi seen taw féex. Vox Populi ne Khalifa ngay positionné wu nag ngir 2024. Ci yéenekaay bi moom sëñ Sall di ci xamle ne la mu bëgg mooy fédéré, boole mbooleem kàttan yi, lënkale lépp ngir gàddul askan wi seen yaakaar. Kilifa politique geneen, Idrissa Seck, Walfadjri xëy xamal ñu ne pal ga mu faloon Cheikh Tidiane Mbaye nepp conseil ci Conseil économique, social, environnemental, sëñ Mbaye mujj na ko ko lankal, sàkku na ci moom mu jéggal ko ko. Thierno Alassane Sall moom doj wu rëy la ko yónnee, moom jiital CES Idrissa Seck. Ci La Tribune, Thierno Alassane Sall di wax ne su amoon ñaar yu mel ni moom ci réew mi, Sénégal tas. Sénégal nag su tasagulit soriwu ko. Sunu sukkandikoo ci kilifa gi di Ahmed Khalifa Niass, ma nga naan moom sëñ Niass ci Walfadjri ba tey, Sénégal dëkku scandale di njaaxum ak ger. Ku moywul nag mu ne it élection présidentielle anticipée dinañ ko am 2022. Njaaxum weesuwul nag li Vox Populi xëyee tey di ñaari professeur yu benn élève bu 17 ans tuumaal ci ne dañu ko siif. Coow li xewe ci l'école Njaaxe bu Wakaam. L'école bi ci boppam moo nar a yàqu sax bu nu ci jógul ndax ñàkkum kilifteef gi ci biir daara yi. Observateur ne léegi lañu fay nemmeeku mooy ay compte Instagram yu élèves yi créé ngir di yàqante der ak yeneen, di partager ko yónnante ay vidéo ki nataal yu bon. Ministère bi ñu dénk wàllu njàng mi digg na nag ay sanctions administratives, naam dàqul sa xalaatu toppe ba ci yoon. Président de la République moom site internet yenn yi ñoo ko ëlëm. Ba démb ci conseil des ministres mu sàkku ak yoonal ñeel yenn site d'information yi. Di lu nu jàng ci Le Soleil, président dafa jàpp ne li raam ci ñag bi la jëm ci sunu ci jógul, ndax yenn taxawaayu ñenn ci site information mën na dem ba yàq penc mi, bennoo gi fi, aada ji ba ci état bi ak dal gi ci pencu Sénégal.